أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. رحبت تعظيما بشهر المنتقى عليه تسليما منيل الارتقاء. بشرت يا ربيع كل ذي التقى، يا ظرف نور واصطفاء وانتقاء. يا من حبانا بالذي لم يخلق نظيره وأبدا لن يخلق. عليك أحمد الذي قد أطلق كلي لوجهه ولست مملقا. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di ziyaar bu baax, di leen nuyu, di am mbégte bu baax ci tàmbaliwaat jataay yi nga xam ne jataay yonente bi la alayhi salaatu wasalaam, di jataay Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu. Di sant Yàlla bu baax mi nu may daaw nu defoon ko, ren it ñu fekkewaat ko amuk tal ba mën koo defaat. Ñoo ngi ñaan Yàlla tawfiq jëm nu ci mayoon daaw, mu mayaat nu ko ren ci jataay yi, te nangu lépp, te bégal ci sëriñ bi, te defal nu ci ngën ji pay ak ngën ji xewal ak ngërëmam lu màgg li nga xam ne moom lay joxe jaamam ña ko ñam sopp. Yomb na ko ci daraje Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu lañ koy ñaane loolu. Ma njëkk a fàttali rek ne jataay bi itam li tax ñu koy def mooy xam ngeen dañ daa def alxames bu ne ñu waxtaan, alxames bu ne dañ daa waxtaan ci jataay yoo xam ne ñu ko tuddee jataayu murit. Ginnaaw buñ jàngi xasida, waxtaane téereb Sëriñ Murtala bi. Daaw nag ñu xalaatoon buñ agsee ci bis yi nii ñu boole ci fan yi yëpp nu màggal ko, fan yu jëkk yi dundale ko weer wi, taasoo ko ci barkeb sëriñ bi nga xam ne moom weer wépp la daa dundal. Sëriñ Tuubaa ku ne xam na ne weer wépp la daa dundal. Junj na ko ci biir waxam lu bare bari, bokk na ci xasida goo xam ne kon dañ jàng nañ ko fii xëy na, mooy li mu wax ne daxaani ila ixyaai da shahri kawnuhu li xayril wara zarfan xawaa kulla sudadi. Mooy li tax may màggal weer wi yépp moo di ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam da cee feeñ, moo tax may màggal weer wi. Kon sëñ bi weer wi ci moom la daa màggal. Weer wi itam mosu ko yemaleeg wenn weer. Bu masaa ñëw day wax ne mboolem sama wéradi far na wér ngir weer wi dikk na, weeru gàmmu. Sama tàyyeel it jeex na ndax weeru gàmmu dikk na. Yaa xayra shahrin jaa bi xayri mursali adhabta qataan maradi wa kasali, loolu la daa wax. Da ko daa itam beral ay xasida yi boppam, gàmm gu ne ak xasida yam cay def, yii da ko koy teeroo, yii mu di ko ko tàggoo. Xasida gi ma jàng ak diiwaan bi mu nekk yépp boo gisee ci rabiul awwal la ko def, mooy weer wi. Am na ci yoo xam ne da ko tënkee lii rabiul awwal, mooy rabi gàmm maa ko moom. Kon nag fonk gi ko sëñ bi fonkoon, loolu rek moo nu jañse ci nu koy jéem a màggal ci anam gi, mooy waxtaanewaat jaar-jaari yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak diggam ak sëriñ bi. Di ko def bis bis ne ni ngeen ko xamee 9 heures lañ koy tàmbali, ñuy sàkku ñëpp ñu teel a ñëw ba 10 heures bu soobee Yàlla. Bu ko defee itam ni ñu koy tàmbalee, gis ngeen ne alxuraan la ñuy jiital, ay aayaat ci alxuraan, teg ci ay aw ak xasida, ndax muqaddamatul am, ndax ku ne xam ne ay xasida yu bari lañu boole. Loolu mooy wax ji gën a wér daanaka ci wax ji. Lépp lépp bu dajee den doon genn xasida, waaye lu ci ne fukki way ak ñaar la yoo xam ne mat na xasida boobu. Bu ko dee loolu lañ ko tàmbali ak yeneen xasida yi ci mën a topp, ak njàng mi koy jiitu nga xam ne moom mooy kuréel bi nga xam ne moom la gone yi di def, dañ ci sant bu baax. Loolu lañ koy tàmbalee def waxtaan wi jeexale ko. Xam ngeen alxuraan moom Sëriñ Tuubaa daa wax ne moom sama mbira, daa wax ne awrasanillahu kitaaballaahi, Yàlla ci boppam moo ko jox alxuraan muy ndonom. Daa wax sax ne diini kitaabul Mustafa laa xayru, maanaam man jenn diina la am muy alxuraan ji.
Noonu la ko daa wax itam ci yonente bi, diine xidmatu, diine xidmatu nabil muxtaar yi. Maanaam loolu wax na ko bare, maanaam alxuraan ak yonente bi alayhi salaam, Sëñ Tuubaa daa jàppoon ni seq ko kenn. Moo tax yooyu lañ koy tàmbalee di ko ci màggale. Ma njëkk a wax itam ni jataay yi ginnaaw dañ koy def di ci dàkk bëggu sëñ bi. Man damaa jàpp ne bëggu Sëñ Tuubaa ku koy dàkk ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam di nga ca fekk sëñ ba. Ndax Sëñ Tuubaa xam ngeen ne yonente bi moom moo doon léppam, da ko tegoon foo xam ni tegu fa leneen. Bëggoon na ko bëgg goo xam ni itam monsieur Fuuta gis bëgg gu tol noonu ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ni ma koy waxee lu bare bare bari, boo seetloo léppi Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa daa jël léppam def ko addiyee ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Danaa wax ni jumlatu maali wa midaadi wal qalam hadiyatun lil Mustafa baabi niam. Jumlatu maali mooy mbooleem lu ma am, wa midaadi wal qalam, ba ci daa yi may binde ak xalima yi lépp def naa ko hadiyatun lil Mustafa, man hadiya Mustafa la. Wax na itam ne juttu lahul yawma bi ruuxi wal badan, maanaam jox naa ko tey sama ruux ak sama yaram moom Sayyidina Muhammad. Wa waladi wa walidayya fil alan, jox naa ko samay doom mooy sama njaboot ak samay waajur addiye. Xabawtuhu bi xidmati wa nafsi min saati ila xulooli ramsi, jox naa ko sama liggéey addiya, lépp lu ma jëf rek ci liggéey addiya Mustafa la alayhi salaatu wasalaam. Sama bakkanu boppit jox naa ko ko addiya. Min saati ila xulooli ramsi, maanaam waxtu wii laa ko defee ba keroog may dugg sama bàmmeel. Mboolem kër yi mu amit noonu la ko joxe ak bërëb yi mu am yépp. Da ko wax ne laka yaa nabiyu manazili wa mawatini wa mawaadii laka bil ali mutaawisa. Yow yonente bi jox naa la samay kër, manazili wa mawatini mooy bërëb yi nga xam ne falaa cosaanoo. Loolu lañ jublu ci mawtin foofu, mooy Kajoor ak Bawol yépp jox naa la ko addiyee. Wa mawaadii maanaam mawdi moo gën a tuuti manzil, moo gën a tuuti mawtin, mooy bërëb lu ma fu ma nekkus ndiir sax, diir ba ma fa def ak bërëb ba yépp jox naa la ko addiyee yow Mustafa alayhi salaatu wasalaam. Ba ci yëg-yëg yi muy am da ko joxoon addiye. Sawqi wa wuddi wa mahabbati maan liman jalalan wa jamalan jamaa, maanaam sama cofeel sawq ak nammel ak bëgg a gisee gi may bëgg a gisee, muy loolu ñu ak nammel ne loolu jox naa ko addiye Mustafa, nga xam ne moom rek lay bëgg a gis, moom rek lay namm, moom rek laay yàkkamte taseeg moom. Wa wuddi mooy cofeel ak bëgg. Wudd ba tey bokkut ak mahabbatu, ay maanaa la yu wuute. Mahabba mooy bëgg gu ndaw guy màgg di màgg, bu demee ba ca dayo ba lañ koy tudde li ñuy wax ishq ci arab. Loolu it bu demee bu day màgg di màgg, bu demee ba ca dayo ba am weneen tur wu ñuy wax xuyaam. Wudd itam ci xeeti bëgg yooyu lay misaal. Xeeti bëgg yooyu yëpp nag mu ne jox naa ko addiya, maanaam mboolem la sama bëgg sama xol xëjuluma ci leneen lu may yonente bi alayhi salaatu salaam ak li yonente bu bëgg. Ba ci ay cëram da ko daal lim benn par benn moom sëñ bi. Lakka lisaani, sama làmmiñ jox naa la ko, maxal janaani, xol bi jox naa la ko. Noonu la ko limee cër yëpp boo seetloo. Ba ci nosu boppam, zimaamiyal yawma ja'altuhu abad fii yadi ahmada, sama nos jox naa la ko addiya. Ba ci ab ak dem ak dikk, dox bi ak dikk bi yëpp daan fii ka dahabi fii ka iyaabi, masalan sama dox ci yow laa jëm, lépp ci def naa ko addiya. Maanaam da ngay gis ne Sëñ Tuubaa amut lu kawe yonente bi alayhi salaatu salaam, maanaam moom la teg ci li gën a kawe ci mbiram. Dana àgg sax ci def lépp mu di njotug yonente bi. Xam wax na ni fadaytuhu law kaana yufda bi dami, maanaam bu fekkoon kuñ mën a jot la moom yonente bi. Xam ngeen jot mooy masalan mën naa ko misaal Seydina Ibrahim. Xam ngeen ne bi mu waree rey doomam ja Ismail, Seydina Ismail alayhim assalaam, Yàlla daa wàcce am xar mu nekk njotu Ismail, nga xam ne xar mi moo remplacé, moo wuutu Ismail. Loolu ñu tudde ak njot. Mooy su bu demee ba dee taxaw di genn, man jekk naa ngir dee Te yonent bi moom des fi alayhi salaatu wasalaam. Maanaam loolu la wax, mu ne bu ne nag bu fekkoon ne kuñ mën a jot la, dinaa ko jote sama dereti bopp. Wa bi lisaani wa yadi wa qadami fadaytuhu law kaana yufda bi dami wa bi lisaani wa yadi wa qadami. Bu doon kuñ mën a jote, dinaa ko jote sama dereti bopp ak sama làmmiñ ak samay loxo ak sama ndëggu, mooy sama kattan gépp dinaa ko def ci moom ak moom mu des fi di dund, te man ma jeexal ko ci yoonam ak lu koy dooleel. Àgg na sax wax ne dami fidaun li xuruji damihi, maanaam sama dereti bopp ak njot la ci dereti yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Wa maradi fidaau daa i jismihi, maanaam ak wéradi itam, sama wéradi yëpp jote naa ko wéradi gu nar a dal yonente bi, maanaam bu wéradi taxawee Yàlla na tegg yonente bi te ñëw ci man. Dami wa ahli wa awlaadil fidaau lahu abdan xadiman lahu mud kaana li sanada, maanaam sama deret ak sama waa kër ak sama njaboot yépp ak njot lañ ci yonente bi, mooy jekk nañ ci jeex takk ak dee ba jeex takk ci yoonu yonente bi alayhi salaatu salaam ak lam bëgg. Parce que googu bëgg du lu ndaw. Mu man moo tax waxtu ne may wax ne mosuma gis ku bëgg yonente bi alayhi salaatu salaam ni ko Sëñ Tuubaa bëggee. Coono bu mas a am ci àdduna itam bëgg yonente bi ko ko teg. Gis nga dundam gi coono yi ci am, muy tubaab yi jël ko génne ko. Gis moom da ko misaal ci wenn bayit rek, mooy li mu wax ne xusuur yi xalat wal ahlu anni tafarraqat li matxi alladi anhu lmadihu qasiru. Maanaam sama kër yëpp wéet na, mooy jamono ñu ko génnee di ko fu ne ñu yóbbu ko fa, bërëb yi mu sañcoon yëpp gent. Tuubaa moo ci jiitu, Tuubaa barki démb la dund bi ba ni fi sëñ bi jógee ay armeel rek fa nekkoon, daanaka ñu daa denc nit. Bërëb yi mu sañcoon yëpp a gent, mbooloo mi tasaaroo, doom yi tasaaroo, njaboot gépp tasaaroo, fu ñu dem ñu dàq leen. Ba ni ma koy waxee lu bare bare, sëñ Saliou wax ko sëñ Xalil ne am na at moo xam ne ci sàq la borom daaru fanaan ak njaboot gi. Maanaam booba muy ñu leen woom ñoom mag ñi ñu bokk benn dëkk, maanaam dañ fexe ba tasaare leen, mel mag mu ne nekk ci bërëb soreek sa morom, ñu teqale leen ci duñ bokk benn, ndax jàppoon nañ bu ñu bokkee benn bërëb la sëñ bi daa def yoon wi dafay ne ba tey. Sëñ bi nag loolu la wax, xusóor yi xalat wal ahlu anni tafarraqat, mooy sama njaboot gi tàqalikoo na ma ak ñoom ci ak tooñ. Mooy jekki-jekki jàpp nit génne ko dëkkam ak réewam yóbbu ko loo xam ne adduna kenn mësu ko gis. Maanaam foofu la li ñuy wax ñàkk justice, foofu la yem. Ila yawmi di loolu kenn mënu ko justifier. Maanaam nit ku la defut dara waxut defut, li sëñ Mbàkke Buso wax ne, sëñ Mbàkke Buso wax ne kam sibyatin wa dawaatil xidri daaiatun bi faqdi bi nafyi cheikhin walam yafal walam yuridi. Maanaam njaboot gi ni ñu tumuranke ni ay gone yu bari tumuranke ak ay soxna ay jigéen, kam sibyatin wa dawaatil xidri daaiatun, ñoom ñëpp sànku nañ, tumuranke nañ, bi nafyi cheikhin ci génn gi ñu génne sëñ bi, te sëñ bi lam yafal walam yurid, maanaam jëfut waxut. Moom bi mu daana dem ci géej gi bind na tubaab bi ne ko man ne leen man adduna si ngeen sàkku man soxlawuma ko, man Yàlla meewut yéen bëggu leen ko, kon mën na noo bañ a jote maa yéen. Waaye teewul ñu jàpp ko coono biñ ko teg yépp. Te loolu lépp na sëñ bi da wax ne li matxi alladi anhu lmadihu qasiru, maanaam liggéey gi may liggéeyal yonente bi alayhi salaatu salaam ak tagg gi ma koy tagg ci la ko Yàlla nattoo loolu lépp. Kon Sëñ Tuubaa moom ci képp ku koy dàkk ci jataay yonente bi alayhi Yàlla na Yàlla taas ci barkeem. Incha allahu niñ ko defoon daaw rek dañ fexe ba tàmbali siira bi di waxtaan ci ak dundam. Dañ wut itam ay kilifa yoo xam ne dañ mën a waxtaan, ñu ñëw ñuy def léeg-léeg ñu am ci benn bis ci jotaay bi. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam nag daaw xam ngeen ne waxtaanoon nañ Tàmbali woon nañ siira bi waaye agut. Ren it dañ ko tàmbaliwaat ci beneen anam, mooy xëy na lañ waxoon daaw lu ci bari dañ ko jël waxaat ko ci geneen anam goo xam ni day mottali la woon daaw. Ngir nag gàttal rek, ndax lu ci bari ginnaaw waxoon nañ ko daaw, dañuy leeral ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam moom Yàlla da ko tànnal léppam. Noonu la ko Sëriñ Tuubaa waxee. Sëriñ Tuubaa da wax ne ahmadu man alal wara stafaahu bi xuluqin bihi tala siwaahu. Maanaam Yàlla ci boppam moo ko tànn, tànnal ko léppam, tànnal ko ay ak njaboot ak ñim bokk, ba tax na famille bi mu jógee ak askan wi mu bokk Yàlla da ko mas di tànn. Ay maamam kenn mësu cee nekk ab njaalokat wala naankatub sàngara wala ak moykatub Yàlla, ñépp dañoo mas di baax. Yonte bi daana ko leer wax ne man inna Allaha astafa min waladi Ibrahima Ismail. Yàlla ci njabootuk Ibrahim da ca tànn ki ñuy wax Ismail muy doomam. Wastafa min waladi Ismaila Kinaanata. Ismail ak njabootam Yàlla tànn ci giir gi ñuy wax Kinaana. Kinaanata itam mu ne wastafa min bani Kinaanata Qurayshan. Kinaanata itam Yàlla tànnaat ci Quraysh. Wastafa min Qurayshin bani Hashim. Quraysh it mu tànnaat ci banu Hashim. Wastafa ni min bani Hashim, man mu tànne ma ci biir banu Hashim. Xam nga Yàlla moo wax ne nit ñëpp buñ dajee tànn ay famille. Inna Allaha astafa Adama wa Nuuhan wa ala Ibrahima. Maanaam Adama moo ci jiitu ak njabootam. Xam ngeen am nañu ci jàdd beneen yoon ñu wax diggante Xaabil ak Haabil, dégg ngeen ko xëy na ba tey. Waaye Yàlla da cee mas di tànn ay ñoo xam ne ñooy doon ay yonent, di yore leeruk Sayyidina Adama gi, nga xam ne lépp mi ngi balloo ci leeruk yonent bi. Xëy na loolu dinañ ci ñëw benn bis. Ba ci Sayyidina Noox Yàlla tànn ko, tànn ci biiru njabootam, ba ci Sayyidina Ismaila Ibrahima. Loolu la Yàlla wax ci alxuraan noonu, inna Allaha astafa Adama wa Nuuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana. Ba ci Sayyidina maanaam alu Imran mooy yonente yooyu nga xam ne ñëpp ci banu Israël lañ bokk, te Sayyidina Isa jóge ci. Noonu la Yàlla di sàmmee njaboot gi bam agsi ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax yonente bi wax ne man inna Allaha xalaqal xalqa fa jaalani min xayri firaqihim wa xayril fariqayni. Yàlla dafa bind mbindeef yépp boole ma ci ñi gën ci ñaari kuréel yi. Summa taxayyara al qabaila fa jaalani min xayri al qabilati. Summa taxayyara al buyuta fa jaalani min xayri buyutihim fa ana xayruhum nafsan wa xayruhum baytan. Loolu yonte bi moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam. Imaam Tirmisi moo ko nettali. Xadis bu njëkk moom ñëpp xam ne ne imaam Muslim nettali na ko ak ñeneen ñu bare bari. Mooy yonte bi daa wax ne Yàlla daa tànn jaam ñëpp, mboole nit ñëpp danañ def ñaari xaaj, ñu baax ñi ak ñu bon ñi. Ci biir ñu baax ñi nag nee na mu defaat leen ay kuréel ak ay giir. Ma day gis wolof yi, séeréer si, pël yi, naar yi, noonu mu def ay giir. Ci biir giir yooyu nag, donte nag giir yooyu yëpp ñoo bokk ci sànn ci misaal, waaye dëkkin wi ak climat yi fa ñuy dëkk moo leen di wutale. Nee na ci biir giir yooyu mu tànnal ma ci giir ga ca gën. Ci biir giir googu itam mu defaat ko ay kër. Xam nga mooy njabootu, naa ko misaal ci bu doon Darou Mouhty, mën nga ne kër sëñ Modaw Balla, kër sëñ Abdou Xudoos, maanaam genn giir wala genn kër day defaat ay xaaj. Nee na biir kër yooyu nag mu tànnalaat ma ci kër ga ci gën. Noonu la ko Yàlla tànne. Moo tax mu daa wax ne man da Yàlla def may ngën ji mbindeef ci wàll yëpp. Loolu nag buñ ko toppoon ngir leeral ko dana gudd, waaye man ma wax rek ci lu gàttal ni xam ngeen ne ngir leeral askan yonente bi, xam ngeen ne yonente bi aw askanam buñ koy wax ñetti xaaj lañ koy def. Am na ci xaaj boo xam ne yonente bi ci moom daana ko lim moom, nga xam ne ñëpp dëppoo nañ ci ne lépp wér na, mooy digganteem ba ca fi ñu ki ñu wax Adnaan. Am na ci xaaj boo xam nag moom am na sikk sàkk, Ndax wér na wala wérut, mooy digganteem ba ca diggante Adnaan ba ca Ibrahima. Am na xaaj boo xam ne moom kenn sikkut ne am nay njuumte moom, waaye xamee sut fu njuumtel ne, teewut nag dees na ko wax, muy tàmbalee ca Ibrahima ba ca Adama. Adnaan moom yi nag nga xam ne moom mooy liñ dëppoo, nga xam ne yonte moom daana ko lim. Yonte xam nga bu ko masaa di lim day wax ne man Muhammad la ibnu Abdillahi la, Abdullah mooy baayam, Abdul Muttalib jur Abdullah moomu, Abdul Muttalib Shaybatu lañ ko daa wax, ibnu Hashim, Hashim mooy baayu Abdul Muttalib. Hashim nag moom turam moo doon Amru. Xëy na bu jotaay bi ñëwee dinaa ñëw ci seen tur yooyu lu ko waral. Hashim moomu Abdu Manaaf moo ko jur. Abdu Manaaf mi ngi tuddoon Mughira. Abdu Manaaf ku ñuy wax Qusay moo ko jur. Qusay Zeyd la tuddoon. Zeyd moomu wala Qusay moomu Kilaab ibnu Murra mooy baayam, ku ñuy wax Kilaab. Kilaab moomu ku ñuy wax Murrata mooy baayam. Murrata ku ñuy wax Kaabu mooy baayam. Kaabu moom ku ñuy wax Lu ay mooy baayam. Lu ay ku ñuy wax Gaalib mooy baayam. Ku ñuy wax Fihr di bàyyi kooku. Fihr moomu nag moom la ñuy dàkkantel ci Quraysh, moom lañ daa wax Quraysh di ko dàkkantel giir gi. Fihr moomu muy Quraysh moom Malik mooy baayam. Nadr ku ñuy wax Nadr di baayam. Nadr moomu mi ngi tudd Qays. Kinaanata di bàyyi Qays moomu wala Nadr moomu. Xuzaymata di baayam. Mudrika di bàyyi kooku. Mudrika moom la ñuy wax Amir. Ilyas di bàyyi Amir moom wala Mudrika. Mudar di baayam. Nizar di baayam. Maad jur ko, Adnaan di bàyyi Maad. Loolu mooy li nga xam ne ñëpp dëppoo nañ ci ne wér na ci askan woowu. La ko féete kaw nag am na sikk sàkk. Bu ko dee Adnaan moomu ci gàttal rek moo jur Maad. Maad nag mën naa ne mbooleem arab yi ñuy wax al arabul adnaaniya yëpp ci lañ askano. Xam ngeen arab yi ñetti xaaj lañ koy xaaj. Loolu sax boo ko toppee day gën a gudd. Mooy am na ñuy wax arabu al baida, mooy ñi nga xam ne kenn xamul seen taarix, mooy niti aad ya ak samud ya ak yooyu, ñooy arab yooyu. Am na arab yu ñuy wax arabul aariba, mooy ñi cosaanoo ci ki ñuy wax sulbu ci Yaarub ibnu Yasjub ibnu Qaxtaan, te dañu leen tudde al arabul qaxtaaniya. Am na beneen xeeti arab yi ñuy wax al arabul mustaariba, mooy ñi cosaanoo ci Seydina Ismaïl, nga xam ne moom seen cosaan dëgg-dëgg du arab. Ismaïl xam nga du arab, bàyyam moom mooy Seydina Ibrahim. Irak lañ dëkkoon, ci yeneen xeet lañ bokkoon, seen cosaan du arab. Waaye moom Seydina Ismaïl, Seydina Ibrahim da ko indi Màkka, ni ngeen ko xamee, xëy dinañ ko wax nañ ko ba tey. Mu am fa seneen, mu am fa soxna si arab moom Seydina Ismaïl. Ca la nag Adnaan mii bàyyi ko, maanaam ñii ñooñu lañ tudde arabul mustaariba, nga xam ne ci seen cosaan dëgg-dëgg duñu arab fi ne, maanaam yonte bi ci ñooñu la bokk, nga xam ne cosaanam dëgg-dëgg du arab. Maanaam Ismaïl mooy maamam, te Ismaïl du woon arab. Adnaan nag sëtub Ismaïl moom la. Adnaan moo jur Maad. Maad mën nañ ne mooy ñaar fukkeeli maam ak benn ci maam yi yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Yonente bi itam bu masaa tudd ay maamam ba agsi foofu day wax ne kat li ci des moom maanaam wérut, mëne su cee sukkandiku, moo tax foofu la daayam. Wax na ne diggante Adnaan ak Seydina Ibrahima 40 nit ñoo fi dox. Maad nag dafa amoon doom ji ñuy wax Nizaar. Wax nañ ne moom rek la amoon ci doom. Nizaar moomu amoon ñeenti doom, nga xam ne ci la giiri arab yi ñu xam yépp bàyyi ko, mu ñuy wax Iyaad ak Anmar ak Rabia ak Mudar. Iyaad ak Anmar ñaari giir yooyu kenn xamatu leen, waaye ñaari giir yu mujj yi Rabia ak Mudar ba léegi ñu ngi leen di xam. Ñaari giir yu mujj yooyu muy Rabia ak Mudar, mbooleem itam kër yi judduwaat ci biir arab yi, xeeti giir yi itam ci ñooñ la jóge. Rabia ci la Asad ibnu Rabia jóge, banu Asad ibnu Rabia ak Anza ak Abdul Qays, ñi nga xam ne ñooy doomi Waa'il. Waaw, wala boog ñaa ibna Waa'il, ñuy wax Bakru ak Taxlib. Bakru ak Taxlib ñooñu it ay nit la ñoo xam ne dañ leen askan ak giir ak Xanifa, yooyu ñooñu ci Rabia lañ jóge. Mudar itam dafa defaat ñaari xaaj, Qaysu Aylaan Ibnu Mudar ak butoonu Ilyas Ibnu Mudar. Ba tey Mudar moom it wax naa ne ñaari xaaj yooyu mu def, xam nga ne moom ci lay ba tey ci la yonte bi bàyyi ko. Kaysu Aylaan ci la banu Salim, banu Sulaym jóge ak banu Hawazin ak banu Qatafaan, te Qatafaan ci la Abas jóge ak Zubyaan ak Asja ak Ghani Ibnu Asur. Ba tey Ilyaasu doomi Mudar moomu ci la Tamim Ibnu Murrata jóge ak Hudayl Ibnu Mudrika ak banu Asad Ibnu Xuzayma ak banu Kinaanata ak butoonu Kinaanata Ibnu Xuzayma. Kinaanata ci la Quraysh jóge. Quraysh nag ñoom ñooy awlaadu Fihr Ibnu Malik Ibnu Nadr Ibnu Kinaanata, ñooñu ma tuddoon léegi. Quraysh yi dafa defaat ay xaaj, moom it xaaj yi ci ëpp solo mooy yi ma wax: Jamx ak Sahm ak Uday ak Maxzum ak Taym ak Zuhrata ak giir yi nekk ci banu Qusay Ibnu Kilab, te mooy Abdu Daar Ibnu Qusay, Asad Ibnu Abdul Uzza ak Ibnu Qusay ak Abdul Manaaf Ibnu Qusay, ñett yooyu. Abdu Manaaf it ci la ñeenti giir bokkaat, mooy Abdu Sams ak Nawfal ak Abdul Muttalib ak Hashim. Baytu Hashim nag ci la yonente bi génne. Ni ma ko wax mel na xaw naa lëj, waaye dama bëgg indi càllale gi rek laa du indi bu wane fii yonente bi génnee ci noonu. Yonente bi nag alayhi salaatu wassalaam, xam ngeen ne mu ngi gane àdduna ci amul fiil, ñuy wax amul fiil. Ci li gën a wër mooy waxtu fajar, ci fukki fan ak fukki guddi ak ñaar ci weeru gàmmu. Am na yeneen i wax, waaye wax jooju mooy li gën a wóor, gën a wér. Gaa yu baax itam yàgg nañ ko màggal, jàpp na loolu mooy bisu juddu yonente bi alayhi salaam. Maanaam fukki fan ak fukki guddi ak ñaar ci weeru gàmmu wii nu ne ci la yonente bi alayhi salaatu salaam ganoon àdduna ca fajar ga, bañ daataa ba fajar daataa fenk. Loolu gaa yu baax yi dañ wax ni mboolem boo seetee bërëb yi Yàlla nangu ñaan dafa am ak laale ak yonente bi alayhi salaatu salaam. Xam ngeen ni fajar, Yàlla dafa wax ni fajar gune suñu borom day jege nit ñi di wax naan ku am looy ñaan ma nangu ko, kuy jéggalu ma jéggal la, ku amug wéradi nga bëgg ma fajal la ko, ma daal la koy fajal léegi. Mooy waxtu woowu loo fi ñaan Yàlla, Yàlla def ko. Waxtu saxar, waxtu njël, waxtu woowu nag ci la yonente bi alayhi salaam gane àdduna ci atum fiil. Atum fiil mooy at mi Abraha demee ne day màbbi Kaaba ga. Bu ko defee itam am na yeneen wax, waaye loolu mooy li gën a wóor diggante bi Abraha doon màbbe Kaaba gi, xew-xew boobu ak fi yonente bi gane àdduna. Ndax Abraha mi ngi ko defoon ci weeru Muharram, mooy weeru tamxarit, ca la ko defoon. Moom ki ñuy wax anu Sharwan anu Abraha itam mbiram day leeral itam daa am lu muy feeñal ci ne yonente bi mi ngi waaj a ñëw, maanaam ci irhasaati yonente bi la bokk. Xam nga yonente bi kiimaan yi xew ci moom dañ koy seetle ñetti xaaj: li xew njëkk muy wàcc ak njëkk ñu ko yónni, loolu irhasaat lañ ko tudde. Diir bi mu fi nekkee nag li xew ci ay xarbaax mu'jiza lañ ko tudde. Ginnaaw bu mu fi jógee nag mboolem lu xew ci ab jaam ci ñi nekk ci diine ji ci xarbaax karaama lañ ko tudde, te lépp di delluwaat ci yonte bi. Ndax koo xam dafa nekk ci lislaam di ci yëngutu ba Yàlla feeñal ci moom xarbaax, loolu day dellu ne yonente ba maanaam lim nekk mooy dëgg. Diine joo xam ne amuti wàll yu, loolu du diine. Day maanaam Yàlla bu fekkee léeg-léeg diine joo xam ne danga 2000 at yi gisoo Yàlla tànn ca kenn def ko wàll yu, kooku mooy diine jooju wérul, Yàlla ci moom àndut ca diine jooje. Lislaam nag lii wane ne dëgg la, loolu yéen sëñ bi wax ci Masaalikul Jinaan mooy al awliyaaw adillatu tasxiixi, maanaam awliyaa yi loolu la ñuy firndeel. Moo tax awliyaaw yi karaama guñ def ci xar baax yonte bi lay dugg. Moo tax sëñ bi wax ne kulliyati mu'jizatun ta'axxarat, maanaam léppam day dugg ci kiimaan yonente bi yi nga xam ne dañoo yeex a dikk.
Moom Sëñ Tuubaa li mu def. Bu ko defee itam irhasaat yi mooy njëkk yonte bi yi xewoon, bokk na ca mbirum ñay yooyee. Loolu nag bu ma ko doon gàttal ndax waxtu yu mel mi ngi ñu xaw a jot, mooy dafa am ay jamono, ki ñuy wax Abraha, moom moo nekkoon buurub Xabasa, wala boog ab éthiopien la bokk. Xabas yi mooy ku dëkkoon Éthiopie. Éthiopie bu njëkk dañ ko wax mooy réew yi bokkut ak li ñuy wax Éthiopie tey, gënoon naa yaatu loolu, ay Syrie, ay Soudan, ba ci Soudan ak Kenya, yooyu yëpp ci Éthiopie boobu lañ ñu doon wax, ci la bokkoon. Waaye nag ki ñuy wax Abraha moo nekkaloon buurub Éthiopie ca Yaman. Aywa, Najaasi moo nekkoon buurub Éthiopie, maanaam ki nekk buurub Éthiopie waxtu nde tudd Najaasi. Ni ki nga xam ne fii ci réew mi ku nekk buur ci Kajoor waxtu dañ ko daa tudde lan? Dammeel. Ki nekk buur ca Saalum yaakaar naa lañu tudde teeñ. Am teeñ mooy buurub Bawol bokk. Maanaam daa am buur yoo mi ngi mel ne Firawna Misra, ku fa mas a nekk buur Firawna lañ la tudde. Najaasi yu nag mooy ku nekk buur ca Éthiopie. Moom nag lam yilifoon Yaman tey ji, fii ñuy wax Yaman tey ji, da caa bokkoon. Kam fa tegoon nag ñu koy wax Abraha. Benn bis moom Abraha moom moo gis ni arab yi dañuy dem Màkka di fa aj ca Kaaba ga, mu daal di tabax. Te xam nga aj dafa bari ay xewal, mooy ñi fiy aj si dañuy jënd di fi bàyyi as weccat, dëkk bi dox. Maanaam waa Màkka lenn rek lañ doon dunde, mooy ruusiitu aj googu. Ba léegi si loolu la ñuy dunde, duñ bay, duñ def dara. Boo leen xamee nit jafa dëkk ba léegi si ay nit ñu tàyyel lañ, ñoo xam ne daanaka fi ne kenn ku ci liggéey amul. Benn bitig boo dem fekk fa ku fa dëkk daanaka xanaa ñu néew wala xale yu ndaw, waaye dañuy wut ñeneen nit dafay ñëw di leen liggéeyal. Ndax xéewal yi aj gi waxtu wu ne yow booy aji ci misaal rek da nga yóbbu ci misaal 5 million, ndax da nga fay lu mat 2 million ak nangam, yóbbu 5 million te lépp da nga ko fa dépensé, jënd ko fa, mu des fa ci réew ma. Xéewal yooyu nag dafay ruus, loolu yàgg naa am. Abraha nag bi mu gisee ne waa Màkka am nañ xéewal ngir te Kaaba gee ko waral, moom it mu daal di tabax église boppam, ndax moom chrétien la woon, chrétien la woon. Foofu itam lu am solo am na fi, mooy jëmmi réew yi ci des, lu mel ne tey buxt, maanaam lu mel ne tey baytu muqaddas, nga xam ne moo njëkkoon nekk xibla jullit yi, moom ay jullit ñoo fa nekkoon, muy ñu gëmoon Yàlla rek, muy ay chrétien. Yàlla dogal ay yéefar yu gëmul dara day mushriku ne ñëw génn leen fa, muy buxtun sor, ki nga wax buxtun sor ak ñeneen. Makka nag bokk na ci lim gën a ràññi ko mooy benn, maanaam yéefar yi mës ñu faa jóg, maanaam ñu gëmul dara ñoo fa mas di ne, maanaam chrétiens yi mës ñu faa ñëw nekk fa. Teewul nag maanaam chrétiens yi waxtu ne ñu ngi daa dox ci bëgg seen diina gën a yaatu fépp. Abraha nag bi mu gisee lii nag, na Kaaba ga demee ci ñoom, mu ne na tabax église boo xam ni ñëpp danañ bàyyi fee ñëw di ko siyaar si. Bi mu ko tabaxee nag ba àggal ca ci dëkk bi ñuy wax Sanaa, te mi ngi fii ba léegi si jamono, la benn waay ci arab yi bokk ci Banu Kinaanata dégg ab la Abraha la mu bëgg mooy bëgg na daal nit ñi au lieu que ñu dem Makka ñu ñëw ci dëkkam boobee Sanaa di fa aj. Loola naqari ko, mu dem def fa jëf ju ñaaw, mooy daa bàyyi ba guddi mu fexe ba dugg ci biir église ba fa ca gën a sell muy xibla ga, mu dem dox def fa ay dem ginnaaw kër, mu doxantu fa. Yàlla dogal ba pare nag yëmut ci doxantu fa, da ko taqal ci biir église bépp. Bañ xëyee nag seen loolu mu naqar lool Abraha bi mu ko gisee daal di am lu ko metti lool, rawatina nag biñ ko xamalee ne ab arab moo ko def, mu ne nag léegi du ma yem ci tabax église, damay dem mabbu kaaba googee far benn. Daal di woo armée bépp nga xam ne matoon nañ 60,000 soldat, surtout na alfa jundi.
Ne dañuy dem màbb Kaaba gi. Moom nag mu war ci aw ñay. An ci armée bi itam amoon na lu mat 9 ñay wala 13 ci yenn wax yi yu ci nekkoon. Loolu tax ñu koy wax ne amul fiil, ndax ñay yi keroog lañ ko mas a gis mu ànd ci armée ñëw di xeex. Bi ñëwee itam ba jege Makka la tàmbali nag di waajal armée bi, ne leen nag ba ngeen jekk ci dee, ndax mën nañoo dem fekk leen ñu bëgg ñoo xeex ak ñun, te boo dañ ne dañuy xeex ak ñoom. Bi ñëwee ba ci waadi Muhassir ci diggante Musdalifa ak Minan, ba ak nga xam ne ñi ngi jubloo Makka, xam nga Minan ak Musdalifa yooyu ñoo Makka ñoo jàkkaarloo, ay kilomètres yi néew ñoo dox seen diggante, ay séenante la. Maanaam bi ñu nee ba toll foofu nag ci la gileem yi yës nangu ñoo dox wuti Kaaba ga. Muy def bu leen jëmalee ci geneen wet gi ñu nangoo dem, waaye bu leen jëmalee wetu Kaaba ga ñu yës, duñ nangoo dem. Ci loolu nag ci la xew-xew yu bari am na ci, waaye ci gàttal rek, ndax ñoom Abraha dafa doyoon waar, dañ doon def xar yi ñu romb ci mbedd mi dañ koy jàpp di ko xewloo. Buur yi noonu lañ doon doxe. Ñu jëlaale nag xari Abdul Muttalib mi nga xam ne mooy kilifa ak waa Makka. Abdul Muttalib ba mu yigée ne Abraha jël lay xaram, mu dem fa fam campé, ne ko man kat samay xar ñoo ma yëkkati. Mu ne ko xanaa yow doo sëriñu daa dëkk ba, maanaam doo borom dëkk ba? Mu ne ko axa kay. Mu ne ko yow daal mosuma gis kilifa gu doy waar ne yow maa ngi ñëw waaj a dal seen dëkk bi ngay laaji xar. Abdul Muttalib ne ko lil bayti rabb yaxmihi, maanaam néeg bi Kaaba gee nga jëm daa am borom boo xam ne moom moo koy sàmmal boppam, man nag sama xar yi maa ko moom. Léegi boo demee ci néeg ba da nga fa dajeek borom. Loolu borom xam-xam yi rawatina mutasawifa yi nga xam ne ñoo am ay teggin seen diggante ak yonente bi dañ ciy tegtaloo ne kooku xam nga ne am na lu mu gëm, ngëm la ne lil bayti rabbun yaxmihi, maanaam borom bu koy aar te waxut ay Laata ak Uzza, kooku day wax ne kooku ku gëmoon Yàlla la. Loolu day firndeel ne yonente bi ak ay waajuram ak la ko féete kaw lépp ci ngëm lañ nekkoon gu dëgër. Loolu mooy li wér ci lislaam. Nag gis nañ fi ne ni jamono ji ay déggin yoo xam ni ay jaxasekat rek ñoo koy def, yoo xam ni amuñu teggin diggante yonente bi, di wax ci ay maamam ak i baayam naa dugg nañ sawara yu kenn xamul, te loolu dara wéru ci. Ñëpp ñu gëmoon Yàlla lañ. Abu ci gàttal rek, Abdul Muttalib waa ji daal di koy jox ay xaram, ne ko nag ñun dañu fi song, dañuy song si dëkk bi. Yàlla dogal nag bi ñu ñëwee ba nekk, bi ñu nekkee foofu diggante Minan ak Musdalifa foofu di waaj a dugg Makka, fële leen ñu jekki-jekki waa Makka moom dañoo génn dëkk ba ñoom ñëpp, ndax bëgg ñoo fekkee maanaam xeexoo bi. Ci la Yàlla yebal ay picc yoo xam ne dañoo jekkee gis ñu fees dell jaww ji mel ne taw buy ñëw. Picc mu ci ne yor ñetti xeer, wenn wi ci sàll bi, wenn ñaari xeer yi mu ngëb ko ci ay loxoom wala ay tànkam. Picc yi itam dañoo wax ne ay dañoo xaw a nuroog ay xeeti njugub, njugub la ñuy xaw a nuroog, waaye Alxuraan bi dafa wax ne tayran ababila. Picc yi itam dañoo bari bari lool, waaye dañuy def picc mu ci ne day ñëw ba tolloog benn waay rek daal di yàbbi sex, maanaam xeer wi mu sex ci kaw waaj. Xeer wi itam Yàlla da ci def mu mel ne ab njum, bu ñëwee day bëtt bën bopp waa ji, dugg ci jëmm ji, bëtt ko ba àgg ca fas wa mu war wala ñee wa mu war, mu reyaale ko. Nga xam ne ay bomb la moom daanaka. Bi loolu xewee nag armée bi ñu bari dëpp daw, waaye raj-rajloo gi ñu raj-rajloo itam ñu bari ci lañ faatu. Abraha itam ci la gaaw lijjanti moom it ba génn kii bi daw. Ba muy daw it Yàlla dogal na teewul am lu ko ca toppe, xeetu wéradi goo xam ni da ko tàmbali di ko jeexal ba mujj weyam yi di rot di dagg, yaram yi di dagg di rot, ba mujj dañ koy misaal mu mel ne mu mujj toll ni ab cuuj ngir ci cuuj ngir tuuti. Waaye Yàlla da ko mbugale lool, wéradi goo xam ne da koy jeexal di dagg yaram, di ko mettital ci biir mettit mettit bu metti, ba mujj mu yooye yooye yooy ba kenn xamewu ko akub cuuj. Ba mujj nag dënn bi ci moom fett, moom Abraha mu daal di faatu.
Noonu la faatoo. Loolu nag bi mu ko defee, mi ngi ko def ci weeru tamxarit. Xam nga tamxarit weeru màggal la ci topp, muy weeru safar, nga wax diggu gàmmu, diggu gàmmo, gàmmoo ci topp, ci la yonente bi alayhi salaatu salaam feeñ. Nga xam ne diggante Abraha moomu ak mbiram moomu ak fi yonente bi alayhi salaatu wasalaam gane àdduna 50 fan du ko sori. Waaw, 50 fan du ko sori. Yonente bi itam bi mu ganee, xam naa mel ne waxtu yi jot na, dañuy ndax ginnaaw fan yëpp dañ ko def bu subaa ñu tàmbali foofu. Yonente bi mu ganee àdduna yu bari xew na ci, am na ci yoo xam ne damay bàyyi bu bis ba nu waxtaane waat ko, muy li xew ci ak juddu gi ak mbindeef yi nekk ci kaw suuf, niñ ko soppeek ak ni ñuy bëgg yonente beek ak bëgg yonente beek li muy jariñ. Loolu lépp ca bis ba laa koy leeral bu soobee Yàlla. Waaye nag bi mu ganee àdduna, xam ngeen ne damay jeexal rek ci ne wax nañ ne waxtu njël woowu ci la ko def. Bi mu ñëwee itam loxo yi dañuy wax ne moo jiitu jëbi, maanaam bi mu wàccee rek, maanaam bëri daa tàmbali daa xool ci kaw asamaan sa. Seydina Abdul Muttalib daal di gaaw ñëw, maanaam bi nga xam ne gane àdduna rek dañ ko yabal wax ko moom Seydina Abdul Muttalib, mu daal di ñëw bëgg lool, daal di koy jël yóbbu ci biir Kaaba ga, dugg ak moom foofa ci biir Kaaba ga, daal di ñaan Yàlla, sant Yàlla itam, daal di ne tudd naa ko Muhammad. Fekk tur woowu kenn mësu koo xam ci arab yi, moom moo ko njëkk a tudd daanaka. Ci la ko nag ki ñuy wax Suwayba nekk jaamu Abu Lahab dal di njëkk, moo ko njëkk a nàmpal. Ginnaaw bi waajuram wu jigéen nàmpal na ko ak Xalima moom dinañ ci dikk. Waaye Suwayba moomu itam bi mu yigee ne gane na àdduna rek daa dem wax ko Abu Lahab. Abu Lahab moo nekkoon baay bu ndaw bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ba mu ko waxee rek Abu Lahab da ko daal di goreel, ne ko yow doon nga gor léegi, man ngaa bu njëkk xam ngeen jaam daa amoon, mooy nit ñoo xam ne dañ leen tooñ rek ci mbedd mi lañ leen jàpp, fa danga leen jaay leen ci beneen dëkk, loolu moo daa am. Bu ko dee boo demee doo sañ a bañ, da ngay nekk ñu lay liggéeyloo ba keroog ñu lay defaat gor. Bi nga xamee ne nag Abu Lahab goreel na Suwayba, ginnaaw bi loolu mi ngi ci Saxiixu Buxaari, wax nañ ne ginnaaw bi Abbas dafa gént gis Abu Lahab ginnaaw bu mu faatoo. Te Abu Lahab gis ngeen alxuraan dafa wax ne moom sawara la jëm, amul sikk moom. Ba ni mu fi jógee itam gis nga taxul mu tuub, defu maanaam baaxul, Yàlla dafa wàcce aw saar ci moom, tabbat yadaa abi lahabin wa tab maa aghna anhu maaluhu wa ma kasab sayasla naaran daata lahab. Waaye nag Abbas bàyyi bu ndaw yonente bi da koo gis ginnaaw bu mu faatoo, ne ko ci loo nekk, mu ne ko ah man de bi ci mettit ci laa ne, waaye altine bu jot daal dinañ ma xaw a waaye falal tuuti mbir mi, maanaam ngelaw upp ma ñu dugalaat ma ci biir mbir mi sawara si. Ne ko loolu nag li tax ñu ma ko defal mooy Suwayba sama jaam bu jigéen boobu ba ma waxee ne Muhammad judd na dama ko goreel, ci jëf jooju lañ may defal loolu, nga xam ne altine bu ne rek ñu génne ko, ñu peex mi upp ko tuuti, ñu dugalaat ko biir sawara. Loolu nag day wane ne kon bëgg ci juddug yonente bi maanaam lu rëy ngi ci. Boo gisee Sëriñ Tuubaa li mu wax ne fa innahu kaman xadar yawma xunaynin wa sabar wa yawma badrin wa nasar xayral waral mufahim, noonu la ko maanaam ku ma indil baytee sax baytee nu mu toxtalo, maanaam képp koo xam ni fa kullu man anfaqa fi mawlidihi lmusharrafi maalan bi xeyri sharafi walaw bi qadri dirhami fa innahu kaman xadar yawma xunaynin wa sabar wa yawma badrin wa nasar xayral waral mufahim. Masala nee na yow donte benn dërëm nga def ci bisu gàmm, Sëriñ Tuubaa wax loolu, donte benn dërëm nga ci def, yaa ngi mel ne ku fekkee Xunayn ba pare ànd ca ña muñoon ànd ak yonte bi. Xam nga Xunayn 10,002 la ñu, waaye ñenn ñi dañoo daw, waaye amoon na 200 ñu des ànd ak yonte bi. Yaa ngi mel ne ku fekkee bisu Xunayn boobu. Wa yawma badrin, yaa ngi mel ne ku fekkee bisu Badar. Badar ña ko fekke woon Yàlla da leen wax ne yéen lu leen neex def leen, duutuma leen bindal ci bàkkaar. Loolu li koy firndeel mooy li ci Imaamul Buxaari net li te Xaatib ibnu Abi Baltaxa def ko ba fatxu Makka, lu xew lu bari la, mu bëgg koo gaaw yëgal waa Makka Yonte ba Yàlla xamal ko loolu, te waa Màkka waruñu woon a yëg. Waa Màkka xam nga dañ leen a bett fatxu Màkka, dañ ci ñëw loolu lépp insha Allah. Waaye fa Xaatib Ibnu Abi Baltaxa bi ñu ko jàppee, su ko Seydina Ali jàppee, Omar dafa ñëw mere ko, daan ne yonte bi bàyyi ma, ma dagg, da nga am baat bi, ndax moom am naa feq la. Seydina Muhammad ne ko déet, bul waxati loolu, kii ci waa Badar la bokkoon, te xanaa xamoo ne waa Badar Yàlla yër na seeni xol ñoom ñépp ba ne leen lu ci waay neex mën nga koo def tey, maanaam jéggal naa leen yéen ñëpp, jéggal koo xam ni dootuma leen bindalati bàkkaar. Maanaam Badar fekke ko kooku, maanaam Badar ña ko fekkoon ci ñu, maanaam bu saxaaba yi gën a mag, xulafaa yi jàlle, al-asaratul mubassara jàll, ñoo ci gën a kawe ci saxaaba yi, borom maanaam ñoom kenn ëpp leen daraja. Te benn dërëm boo ko defee ci maanaam guddi yonte bi te mu dëggu te wér, Yàlla na la defal tuyaaba jooju. Moo tax li ci ne kenn xamut nu mu toll ci ay daraja ak ay mbir ak i tànneef. Foofu nag laa jeexale wax ne loolu rek muy bëgg Sëñ Tuubaa googee ak yooyu mu ci diggee moo tax nu koy màggale nii, ndax lii rek mooy gàmm. Gàmm mooy nu daje waxtaanee dundu yonente bi, bég ci moom ak it dolliwaat koo sopp, ndax jataay yi loolu lañ jublu. Xëy na histoire bi dégg ngeen ko ba tàyyi, waaye niñ ko waxee ni dañu fexe ba mu nekk ci anam goo xam ne dana dolli ak cofeel ci yonente bi alayhi salaatu salaam. Te kuy bëgg yonente bi Sëñ Tuubaa ngay jàppale. Li mu wax ne xubbiya fiihi wa buxdi fiihi, loolu sax xëy na maanaam ci Yàlla la ko, waaye wax na wax yu bari yu ñu demee ci yonente bi, mooy ku may bëgg ci moom laa lay bëgg. Maanaam kenn ku ne sama jàpp li ma lay jàpp yo fi ne ba nga natt ko ci yonente bi, noo jàpp yonente bi rek noonu laa la jàpp man Sëñ Tuubaa. Xubbiya fiihi wa buxdi fiihi, bihi uaadi wa bihi uwaali, loolu la wax ci suñu borom. Waaye itam ci yonente bi wax na ko ci anam yu bare bari. Mooy ku may noonu ci laa lay noonu, ku may àndal ci yow ci loolu laa lay àndal. Moo tax loo googa bëgg rek la ñuy xeeñtu di ko waxtaan dund ga, di ñaan Yàlla mu dolli nu cofeel. Man Yàlla defal na ma tawfeex yi, maanaam xeeti ngiri lislaam yee kuréel yi bari na lu ma ci jéem ay liir ngir ak dañ kumpa xëy na gu ma Yàlla nattoo. Waaye li nga xam ne mooy li wér nga ma seetlu ko daal mooy yonente bi alayhi salaatu salaam ak bëgg ko ak yoon wii ko gaañu baax ñi jaare ak ñi ànd ak ñoom, amul lu ko gën a gaaw ci lislaam ak pëstéef ak ngëm gu dëgër ci xol. Yonente bi loo ko gën a bëgg di ko gën a jege, maanaam bëgg rek mooy lii tuxal ay secret ki leer jële ko ci xolub ka nga bëgg indi ko ci yow. Te lépp ngëm mi ngi ci yonente bi alayhi salaatu salaam. Yuminu billahi huwa udnu xayrin lakum, yuminu billahi wa yuminu lil muminina. Loolu xëy na dañ ci ñëwaat ci beneen kii, waaye wax ju rëy la, mooy lépp ngëm mi ngi ci yonente bi xolam. Ku am ngëm rek ca ngëmu yonente bi googu lañ tànq indil la ci sa xol. Lii tax na nga mën a communiquer ma mën a tànq mooy bëgg ak bëgg rek moo la jege rek moom. Li nga xam ne Sëñ Tuubaa day wax ne ab taalibe di koy jariñ ci sëriñ mooy bëgg gi. Bëgg googu mënta ñàkk, mooy li jiitu ci bu fekkee bëgg nga koo jege. Sëñ Tuubaa boo ko bëggee jege bokk ci taalibe yi mu gën a gërëm, fexeel bay nàmm sa bëgg ci moom dong mooy li ci am njariñ. Maanaam jëf yi ñu jëf sabab la ak jéem a taatan maanaam Yàlla defal nu tawfeex, waaye jëf yi tu ceegee ni mooy jariñ dara fi ne, yokku dara suñu borom, wàññiwu ko dara boo ko defut. Te itam yow jëf gi boo koy jëf fi ne yow sama boo seetloo di nga xam ne ay sikk la feese. Moo tax bëgg gi rek daanaka mooy li ëpp solo. Yal na Yàlla may bëgg gu dëgër ci yonte bi alayhi salaatu salaam, may nu ko ci sëriñ bi, ndax bëgg Sëriñ Tuubaa mook bëgg yonte bi ànd. Yal na Yàlla booleeg moom sëriñ bi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, te boole nu ci muritam yëm gërëm ci daraje Sëriñ Tuubaa, te defal nu itam tawfeex ba nii nu ko tàmbalee nu mën ko mottalee noonu ci daraje yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bismillah.